Suñu xel dal na. Comme niñ koy waxee rek, mooy ne ñu ñuy liggéey ci terrain bari nañu fi ñu toll. Éléments yi bees ñëw nañu, donc dugg nañ ci quartier yi, ñu ngi mobiliser, donc ñu ngi aussi ñaax nit ñi pour ñu préparer les élections. Je pense que dynamique bi nga xam ne moo am Touba temps yi mosu fee am. Par conséquent loolu moom moo tax ñu rafet njort, rafet nañ njort daal de que ne élection yi moom bii yoon moom ndam mën naa feeñ. Waxi sëñ Mountakha moom jëf la laaj, loolu moom ci la ñu nekk. Et que dégg nga sax Macky Sall ak Mimi Touré bu mu dikkee fii aussi nee na ñun jàmm rek moo njëkkati, bokk ndey bokk baay, élection yi jaar ci yoon, ñëpp juboo, violence du am, saagante du am, xasante du am, lépp aw ci yoon. Def naa ñun foofu lañ nekk. C'est notre premier cri de cœur lañ njëkk a lancé dès le début des élections. Donc ñun foofu lañ nekk. Violence waxuñ ci dara, xuloo waxuñ ci dara, xeex xuloo daal waxuñ ci dara. Ñun daal nous sommes pour la paix. Benno Bokk Yaakaar à Touba am dañoo xaw a beru, parce que boo ko seetee daanaka dafa am groupe boo xam ne ni ñoom dañoo beru. Bi ñuy def seen comité électoral yëgaluñ ko ñu baree baree bari, ñu baree bari aussi mer nañ ci nag, mais yooyu c'est pas important. Dugg ci comité électoral amul njariñ. Li am njariñ rek mooy nga dugg ci terrain bi, wax ak nit ñi, ñu fexe ba am majorité le 31 juillet 2022. Lii rek mooy wax bi. Ay comité électoral amul solo. Li am solo moo ñu futtiku dugg ci terrain bi, dem ci kër yi, wax ak mbooloo bi. Loolu mooy wax bi. Waaw, ça ne m'intéresse pas. Comité électoral musuma neex. Ba mu fi dikkee ba tey jéem ma sax, gisuma, aw ma sax ku may jéem a àndal. Maa ngi def sama liggéey. Yéen journalistes yi mën ngeen koo témoigner. Donc man foofu laa nekk man ba tey. Man comité électoral ñoruma, du sama problème. Xaalis yi ñuy nguur-nguural di dugg ci kër yi di ko séddoo ñoruma, mosuma cee bokk. Xaalis bi mooy indi coow li, mais man kenn mosuma dégg ma coow te kenn mosuma jox xaalis. Xaalis bara dugg na fi ci Touba, man gisuma, tinuma, séenuma xaalis. Kenn néew ma sa wàll gi ci xaalis, dem ma fa, jaaruma fa, parce que Macky Sall mënu maa jox teraanga ba nekk ak moom fële, mu yónnee xaalis Touba, ma dem fa di xëccoo di séddoo ak ñoom, wala ma fi ñàkk sama bopp fayda. Donc sama yoon ñëw ci, dugguma ca xaalis booba, demuma ca. Ña ko lekk ñoo ko lekk, ñoom seen affaire la, man sama yoon. Waaw, damaa defee ne ñoom bu ñu leen investir à Touba, xaalis bi dañ ko war a jaarale ci yoon, ku ne jot sa wàll, ñëpp ànd ci ñu gagné les élections, parce que bu ñu ko gagné ñoom ñooy dem Assemblée nationale. Kon xaalis bi nañu ko jaarale ci yoon, def une gestion transparente. Li wala njaay naan boo àndee nit biir bi daw, bu dawut bul daw. Man soxla ma xaalis boobu. Waaw, waxuma ci itam ba tey. Ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñu investir te ñu xaalis bi tey ñu def leen neex, ñoom ñoo xam. Man sama yoon newu ci.